Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah, jiital nañ Serigne Touba, topp ci Serigne Touba, Serigne Touba topp fi ñun, ñu jóg dëgmal Xaadim Rasul. Gis naa fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, te di leen ndokkale tamit ci weeru koor gi, te ñaan suñu borom nangul ñu ko te defal ñu ko ñu fekk ko ay déwén yu bëree bëree bëri. Ñu del si waatoon fi tey, soobuwaat ci liggéey bi nga xam ne yàgg nañ koo séq ci sàkku ci ngërëmal sëñ bi rek. Ñu yàgg ko ànd ay at yu bari. Mbooloo mi jëwriñ Baye Ibrahima Diop jiite ko, ànd ko ak sëñ Ablaye Boli, sëñ Mamoun Aydara, sëñ Saliou Thioune mu Cheikh Béthio, ak waa kër soxna yaa Cekka, sëñ Omar Ngom jiite leen, sëñ Abdou Ngom jiite leen. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaale ñi nga xamante ni bërëb gi sori la ñuy ne, di ñu yónnee seeni alal ñu koy def ci liggéey bi. Liggéey bi nag sant nañ ci suñu borom bu baax, ndaxte bañ koy tàmbali benn douzaine ak ñaari douzaine ci lañ nekkoon. Buñ demee léegi bay rangalee oto pour mun a wàcce liggéey bi, mel na ni sëñ bi fekk si nañ fi. Ñu ko koy sant, di ci sant mbooloo mi yëpp, di wax ne daal liggéey baa ngi noonu, sàkk wuñ ci li dul ngërëmul sëñ bi, bëgguñ ci lu dul ngërëmul sëñ bi. Taxaw di ko lim sax dafay xaw a diis ci ñun. Liggéey bi daal nii la tëdde, weer wu jot lu ñu am suñu alal denc ci wet. Buñ demee ba jublu ca, mbooloo mi nga xam ne daan nañ ko ànd ak ñoom, ñii ñu bokk ak ñoom fu ñuy liggéeyee, ñii doon ay xame, képp ku ko xam ne yéene nañ la ci liggéey bi, ñu yëgalee la ko comme ni ñu koy yëgalee suñu njabootu bopp. Lu ca waaye am def ca, ñu boole ko suñu alalu bopp bu ñu dajale, ñëw jënd kaas yi indi ko. Ñu leen rek lañ ciy ñaan suñu borom mu gën a yokk rek, ba ñu yàgg ko di ko indi ba muy doon yi conteneur, te yéen ñi ñëpp ngeen fekk ko. Ñu dem ba ñun ñi ñëpp suñuy sët di ko def, ñu toog di sant suñu borom. Loolu daal mooy li nga xam ne kàddu yañ ci bëggoon a teg, di jébbalaat kàddu gi Baye Ibrahima Diop. Xam naa ne wax ci mbooloo mi day xaw a diis ci man, waaye ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di santaat Serigne Touba bu baax a baax, di santaat Serigne Touba bu baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Waaw, ñu ngi sant bu baax Cheikh Ibra Fall Diagne Baye Fall, moom it ànd na ci délégation bi, ak ki nga xam ne mooy sëñ Pape Sylla ak Cheikh Fall Kothiary mu Cheikh Béthio Thioune. Jërëjëf Cheikh Ibra, noonu motale na, waaye ñu ngi sant képp ku ci def sa ñaq rek, sëñ Touba ak Cheikh Ibra yokku la. Di ñaan ci barke Cheikhul Khadim, waa jumaa ji ñi ñu fi fekk, kuréel gi yëpp, sëñ Touba bàyyi leen fi def fi 100 at. Suñu yaay cekka ñang, suñ borom yokk ay leeram ca Daaru Salaam, ndax liggéey bi kat lépp moom la, ndax moo ma woo bis ba ma ñëw ne ma kaay fekkee ndogu yi. Bi ma ñëwee gis ni liggéey bi demee, ma ànd koog jàmbaar yi nga xamante ni li Cheikh Abdou Khadir waxoon rek amut ku ñu dimbalee am, muy Cheikh Rawaaj mii daaneel léegi ak Abdoulahi Boli, ñuy jàmbaar lool ci liggéey bi, ak sëñ Saliou Thioune mi nu àndal ak mbooloo mi yëpp. Ñoo ngi ñaan ci baaxu Cheikhul Khadim, ña nekk bitim réew it ñu ngi leen di sant. Waaw, Cheikh Ibra Fall wala ñu ngi koy sant bu baax, ndax ñaqam feeñ na ci bu baax, ak ki nga xamante ni mooy Mor Joxaane ak mboolem taalibe yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Matar Kan, jërëjëf, mooy sunu buntu ci kër gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baye Fall, ñu ngi leen di nuyu, yaa ñi nga àndal ñëpp ci délégation bi, ki turu Serigne Afi Bousso al imam ak ki turu mbooleem comité de recherche bi nga xam ne nii ñooy taxaw liggéey jumaa ji, commencé ci secrétaire ba ci suuf. Ñu lay sant bu baax ci seen taxawaay, di ko rafetlu lool, di ko sant yàlla bu baax nag, ndax mbir moom bu boroom nangoo rek la muy jëf nangu day yomb a xam. Te ñun ñëpp xam nañ ne bi muy commencé ni mu commencé ni mu xocce woon ak tey fi mu toll nii, Pastef feeñ na ci ak bëgg ak fasu. Ki tax ngeen jëf muy borom subhaanahu wa taala gis na ko, suñu tam mi ngi koy jébal tamit ku am fay la. Kon ñu ngi ñaan ci baaxam gu mag ak mag màggaayam, lépp lu mu fi def lu ne mu nekk lu mu nangu, fulal ñu ko, dencal ñu fi yàqu agut, nangu ñu liggéey bi te ñun bañ cee gis bopp.
Wax dëgg Yàlla seet na lool ci xol, ndax ku fàttaliku démb rek soxna Cekka ak Pastef baag bëgg ga, da nga xam ne la mu bëggoon rek mooy lii, dem ba liggéey bi yaatu lool ba mat ay junni junni kaas nga koy indi, loolu am solo la. Kon ñu ngi sant baax di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko ci barke Xaadimu Rasuul. Wasalaamaaleykum.